Xam nga rek gars yi dañuy ne carrément du ñu jàpp, mais affaire yi ñëpp lay jàpp de.
Ah, garaaw na de affaire bi ni muy duggee ni Cheikh, ñun kenn xamu ko. Affaire bi dafa mel ne day naaw wàcc si yow dugg. Billaay wallaay. Eh Cheikh, jékki-jékki léegi ñu ne la kii am na lii, fekk yow man yow doo xam fu mu ko jëlee. Affaire bi dafa mel ni luñ sànni la mu naaw, Cheikh, day ñëw wàcc si yow dugg nànk. Bu la fekkee sa kër.
Eh Zita bali.
Mbedd bi boo amee chance nag, soo déggee ñu naan gars yi toog leen seen kër, loolu la de. Da ngay génn si biti pour yow da ngay daje nit, doo daje kenn. Da ngay
Non, parce que xam nga tey, xam nga bu ñu toogoon seen kër, ñëpp bu ñu toogoon seen kër déjà, parce que déjà ñëpp nekk en quarantaine, ñëpp ñu bëri bu ñu toogoon seen kër tey, parce que feebar bi tey yow boo ma seet, boo amee man aw ma ko, yow nga seet ma nga nuyu ma wala ma kii, mun nga ma ko wàll. Man ba ma ko wàllee mun naa wàll beneen cinq personnes, yow kenn man kooku tam wàll beneen personne, beneen personne, beneen personne, parce que feebar noonu lay demee, tu vois. Tey mënoo ko am ba pare nekk sa kër, affaire bi jóge sa kër ñoo fekk ma sama kër, tu vois. Munu nekk, du naaw.
Non, si bu dul nekk. Affaire bi day naaw de.
Non, affaire bi du non, affaire bi du naaw. Affaire bi mënoo kii kenn ko mënu ko am dëkk fee, affaire bi jékki-jékki jóge foofu ñëw laal ma, mënul nekk.
Léegi la moo koy joxe ta contact bi.
Waaw, genre contact direct, wala yow nga am ko nga toog fenn wala nga tufli fenn, xam nga après yow jàppal bàyyi, wala nga am benn mouchoir wala benn objet boo xam ne yow laal nga ko, tu vois, sa loxo mu ñëw laal ko, tu vois. Parce que affaire bi boo ko laalee si benn affaire bi nee naa day durer 12 heures, mën na durer 12 heures, wala am na yoo si benn objet yoo xam ne day def 2 jours si objet bi lay 2 jours balaa muy dee. Nga xam ne ko virus bi dafa doy waar. Mbay ma rey waay nee na.
Barki Yàlla, man coronavirus laa yemale.
Mbay.
Lu waa ji, lu femme bi wax, coronavirus leen rek moo si gaaw.
Mbay, non, xam nga.
Nee na domodaa bu saf sap ngay lekk. Boo ko lekkee domodaa bu saf sap ak wax ju bëri day deñ.
Maa ngi dee.
Jàppul benn.
Naan do naan affaire bi sibru la, xaw ma sibru, xaw ma sibru la.
Waaw.
Xaw ma doomu daal.
Mais Cheikh, affaire bi pali la quoi, du lu garaaw.
Non, garaaw bu ne lu garaaw garaaw na de.
Cheikh, c'est que boo ko garaawee rek. Cheikh, jour yi fi am affaire bi nii temps yëpp ngay dégg léegi léegi léegi.
Mais non, mais boo xoolee tey am na ñoo xam ne tey gën nañ si àdduna.
Ah.
Am ñu si dee.
Am ñu si dee, may ñuy màggetee fi dee, ñu amul kattan yi.
Mbay, dama dee waay, dinaa dee. Mbay, non, bu ne ñu màgget yi, bu ne ñu màgget yi.
Seexu matu di dégg nga ko léegi ñu ne am na ko Juve.
Waaw.
Ba Yàlla maa la may wax fii léegi di 5 jours nga dégg ñu ne la wér na.
Xam nga loolu yëpp dëgg la, mais nga bañ ko am moo gën.
Waaw, moo gën. Ah Seexu, déjà ñu def sa tur foofu am nga ko rek, déjà problème la.
Xam nga tey ñu ne carrément ok, tey boo nga ne nit bu ko amee tey bu leen nuyoo, wala tey ñu ne toog leen seen kër, wala tey imagine tey ñu dem ba tëj yenn affaire yi, tëj ba avion yi kenn décollé tul, kenn demul fenn. Mbay, nga xam ne affaire feebar bi doy na waar kon.
Non, doy na waar moom, vraiment garaaw na Cheikhou. Man moom du ma leen dem, man bi ma ko déggee man xalaatuma suma bopp de. Man bi ma ko déggee, xanaa xamoo Cheikhou, affaire bi man tiituma suma bopp, man xale yi rek laa tiit.
Non, man moom tiit naa, man moom du xale.
Man man dama yàgg, man dama ne woon su ma duggee sax day génnaat, parce que affaire bi da ngay xeex.
Nañ déglu gars yi li ñu ko wax, gars yi ñoo ñu gën a xam maladie dafa doy waar de.
Mbaye Diagne bi nit la.
Ah.
Nee na Mbaye Diagne bi nit la. Non mais.
Non, parce que lu non lu nga wax moom solo, parce que tey am na ñu bëri tey loolu ñu ko jëlee tey Sénégal yi bëri tey yoon man j'ai am naa ay xarit yoo xam ne loolu la ñu wax, ñu ne non, du jàpp Sénégal, du jàpp africain, waaw, parce que lekk nañ suuf, am nañ choléra, am nañ tuberculose, am nañ xawma lan lan, loolu rey ñu, du feebar bi moo ñuy rey ci wax. Te dëgg la, kenn sa dee, sa heure dee bu jotee, bu jotee, bu jotee da ngay dee, bu jotee doo dee.
Billaay.
Mais problème bi fii buñ jël naan noo di lii xawma lii, nañ ko moytu moo gën. Nañ jël suñuy, xam nga, jël suñuy précaution, di raxas suñu loxo yi, ñu moytu, xam nga, regroupement yi, ñu moytu.
Yii man de mi ngi nii, bañ na booy dugg suma kër sax ma jox la ko.
Almadi bi wàññi almadi.
Man booy ñëwee sax ma ne la taj nii paj nga partel.
Waaw, wàññi almadi bi, wàññi almadi bi.
Ah, ma def nii sax balaa xam bët yi nii saa déjà rek mën na dugg karak. Billaay Cheikhou, man tiituma nii xale yi laa tiit. Parce que yore
Mais dëgg la, moo tax ma la tey xam nga almadi bi dégg naa almadi sax tëj nañ ko, almadi yëpp tëj nañ ko, dañ ne ay almadi boobu génn kenn tëjul, dégg naa waaye sax tëggul.
Almadi rek, almadi rek ku fa dem ba dugg si boîte yi boobu da koy am. Bu yow nga dem suba nga xëy nga dem ñu def la test boobu, parce que tëj nañ lépp fu mu toll nii kay. Leen la ñu war a tëj mooy prêt-à-porter yeeg yeneen but shop yi ubbeeku, yooyu ñu war a tëj. Nga xam ne Sénégal ku génn doo am foo jëm. Am na sama benn copain bi ma gis démb si sinabam, du ma wax turam, mais fu mu toog Mi ngi chicha te du këram, barki Yàlla. Te si mbedd bi la doon chicha. Mais tamit loolu yooyu dañ ko war a tëj. Boo demee tëj ay aéroport kay, ñi nekk si biir foofu noonu, xam nga affaire bi am ñoo xam ne Cheikh ñu ngi ko yor de, mais xamuñu ko. Tant que defuñu la test bi, yow mënoo comprendre.
Non, mën na nekk sa yëpp doo xam.
Doo ko xam, parce que tey ñi jàpp nii ñëpp tey dañ dem defal seen bopp test, wala ñuy génn di génn di jël di dem jëli vol wala dara, ñu defal leen test, jàpp leen ci war ko. Am nañu nekk Sénégal toog foofu di mbalak di foo, fekk am nañ ko. Non, je te le jure, am nañ ko. Ba affaire du teel a jàpp jeune, Cheikh, du la teel a jàpp, du la teel a kii quoi, du la teel a sonal.
Non, xam nga tey dëgg la, nee na du doy jàpp tey si kii bi la. Ça dépend tey nu mu mel, ça dépend tey yow sa cellule nu mu mel, tu vois. Sa di nga sim, ça dépend nu mu mel tey. Ok, yow man maa ngi ni tey mun naa ne tey ok, kenn mun na ko yow, mun naa ko yor man, ok man.
Doudou, yow jël ma rek, Doudou, yow jël ma rek, ma ñëw ñuy liggéey, waaw.
Tey mun tey imagine man mun naa am ma jëg-jëg am ko rek. Tey imagine man ma jël samay doom tey mun naa ne ko wàll, tu vois.
Waaw.
Léegi yow lu nga mën dékku, yow sa doom, say doom mun nañ ko dékku?
Non, mënuñu ko. Xale kay loolu mënuñu.
Mënu nekk.
Waaw.
Tu vois, affaire dafa garaaw, affaire dafa doy waar, affaire dafa métti.
Mbay xaar corona, man de déggoo lu ma la wax de sa waay, man defaguma test bi. Xanaa bu may dem Sénégal ñu defal ma test bi, mais su ma corona woon, xam naa yéen ñii di wax ni yéen a koy njëkk a publier, mais man amul problème. Ba su ma corona yee damay dem toog, ñu defal ma quarantaine, ma toog suma kër mu wàcc.
L'essentiel daal nañu raxas suñuy loxo à tout moment.
Cheikh, man dëgg à part faux, ah, damay mbalak nii rek quoi, parce que man damay mbalak ba ma foog ne sax dafa dof. Man su may génn déjà, wóor na Yàlla du ma nuyu kenn, damay fagaroo bu baax. Sama oto am naa si benn produit boo xam ne saa yu ma gel bi, billaay, su ma dugg suma soto dama koy laal, su may wàcc sama oto, su ma ñëwee am naa mi ngi nii taj, dama koy jël, dama fagaru bu baax, xam nga, parce que affaire bi man je sais que dafa sérieux quoi, vraiment. Mais nag man rayuma quoi loolu, man ragaluma loolu. Mais nag sama waa famille dama leen woo ñoom ñëpp, ne leen ñu teg ci affaire bi nii, jël si matuwaay, parce que xam naa ne ni nga koy fooyee mën na dugg si yow, nga fi nga ko xalaatu mu ëpp foofu, mu jéggi dayoo, ni ko olof bi waxee, comprendre. Yàlla nag moo fi nekk, moo wàccee affaire bi fii si àdduna bi yëpp, kenn mënu si dara. Ñi si war a dee moom, bul sonal sa bopp, si kàttanu Yàlla moom dañuy dem.
Yàlla na yéex.
Waaw, Yàlla na yéex. Mais affaire bi moom wax am na benn affaire bu ma lire tey si net bi que lii 2020 ñu ne waxoon nañ ko. Xam nga affaire yi bu amee lu nekk ngay gis si net bi, ñii di wax fii lii dëgg la wala du dëgg, tu vois. Mais lu gën a wóor daal mooy fagaru.
Mais moo xam ne ndax yaa ngi déranger de.
Affaire bi day raye. Man damay dégg ay léegi nii, xaw ma ñaata moor fee, nu mu tudd, am na léegi-léegi ma ko wax, pas Italia, xaw ma Espagne, xaw ma fan. Man pour man du dëgg sax, moor yooyu dafa bëri.
Non, bëri na de, laajte Papi Sankare.
Papis moom nee naa ko day corona, parce que xam lu tax, Cheikh? Non, Cheikhou, bari si yeneen ci Cheikhou. Papis wax naa ko, Papis Torino lay nekk, nekk Milan, jékki-jékki nga gis ko mu nekk Paris. Wóor na Yàlla day bouger si dëkk comme c'est pas possible. Man wax naa ko nag, du yow nga toog instant yii nii boo sàgganee nii yow di nga am corona bi. Te xaritam Matuidi copain am la nii nii. Matuidi lay dem di seeti këram, moo koy yóbbul ceeb ak yëpp. Wax naa ko man boobu moo sa papi am na ko.
Maa ngi dee.
Bilaay moo ko yóbbul ceeb non de Paul Pogba moo ko doon yóbbul ceeb, doomu ndeyam la. Moo tax bu Matuidi amee affaire bi moom laa dig xalaat ba ne si.
Yacine nee na Italie, Yacine nee na Italie 2500 morts, affaire bi 2500 personnes la rey.
Italie moom, Cheikh, sama dëkk boobu, ngir Yàlla yonent bi, ah, man sama jabar italien la, yaayam mi ngi noonu, seen kër fu ñu dëkk sax mënuñu génn. Policiers yi dañu nekk si bopp ko yëpp, ñeneen leen ku génn secteur bi dafay mel ni nga dëkk Liberté 5, ñu ne la soo génnee Liberté 5 dem Derklé, buñ la jàppee mën nga si tëdd peine.
Mais léegi bu nekkee da nga soxla dara, mun nga ñaan autorisation génn wala doo génn?
Waaw, da nga war a ñaan autorisation loo xam te lu urgent la. Pas damay génn pour jënd pain wala yooyu noonu de, non. Booy ñaan da ngay ñaan loo xam te ne urgent la, mënul ñàkk ñu bàyyi ngeen, mais bu la jàppee dañ la peine, mën nga si tëdd, dañ lay defal amende. Italien loolu lay yàq
Mais Papi dugg na ne, nee na xoolal, nee na dul yow coronavirus yow.
Yow Papi moo xam ne wax naa ko si suuf snap sànq, nee naa ko mu def attention bu baax, moo wax ñoom ni ñoom ñëpp di corona vite fait.
Parce que ñoom ba ñoom dama yaakaar ni ñoom tamit, ñoom Papis, xam nga la lañ gëm, gëmuñu tamit ñu naan ah ñun de ay africain la, comme que neen du jàpp africain yi, moo tax xam nga rek ñoom ñu yombal ko noonu.
Barke Yàlla lay jàpp africain, da koy rey, du rey, du ko jàppale, da koy rey, parce que africain bu dee fee la ko jàppee dëkk ba. Ba.
Billaay walaay taala, boo amul moyen dëgg, non, baaxul de, affaire bi dafa garaaw de.
Non, yàlla si Yàlla musal waay loolu.
Non, mais billaay walaay taala, Yàlla ñu si Yàlla musal ko feebar bi. Lii moom lu ñuy nettali waat la, mais léegi mu jàll. Te dégg naan tàngaay lay bañ, été bi, affaire yooyu noonu, si lu ma dégg ak ñuy wax. Mais
Waaw, nee parce que man tamit loolu laa dégg quoi, nee nañ tàngoor bu gën.
Billaay walaay taala, mais fii Cheikhou, fii instant bi dafa sedd guy, kon été bi ñëwagul Cheikhou. Man fii booy génn ay soo yëre yu bëri.
Non, été bi moom ñëwagul moom.
De xanaa des na ay 2 weer wala.
Ñu ngi si lan? Ñu ngi si mars, avril.
Ñu ngi si mars. Def na 2 weer wala.
Waaw, ñu ngi noonu, non, normalement ñu ngi fin avril bi.
Waaw, mais Cheikhou, Dund lii instant bi nii, li ñuy dund nii 2 weer encore. Barke Yàlla Cheikhou, def naa une semaine suma kër, damay lekk, billaay walaay, si salle bi lekk, yéeg si kaw wàccaat kese lay def. Génn naa yóbbu jànk bi, ñu dem ma jëndal ko si Carrefour bi, ñëwaat toog, mënatuma dem fenn, foo dem tëj na. Benn restaurant laa woo keroog, bëgg di jënd pizza, ñu ne ma restaurant bi ne ma le 3 mars, le 3 avril lay boîte. Maa mujj togg ñanga tàng bi, dama ko togg mu tooy xepp, man xaw ma lu muy ndróol, mi ngi nii. Sama jabar nekk fi Cheikhou instant bi nii de.
Non, kon yow war nga sonn, kan yow kese yaa fa nekk nii.
Sama jabar nekk fi, barki Yàlla. Junior ñu ngi États-Unis nii fu mu waxee yoon nii.
Yaa dafa jàmm waay.
Non, mais instant yi mënu ma jël benn femme sénégalaise Bruxelles parce que dañ leen wax ku génn te mën nga si, mën nañ la si tëj.
Mais mun bu nekkee loolu, kon mën nga jël benn femme sénégalaise foofu, nga defal ko lan, benn genre attestation, tu vois, bindoo ko dara, ne ko c'est urgent, tu vois.
Xam naa ne bu yàggee nii de. Yàlla, ay hamburger laa jënd yu nekk laa dugal sama frigo bi. Instant yi da ngay toog xiif. Affaire bi ñëpp la sonal, amul. Maanaam yéen Sénégal, yéen a ngi si jàmm, da ngeen di toog seen kër, ceeb teg yëpp ñu teg ko, même boo cinquantaine, neuf-antaine yëpp da leen di jox ngeen lekk.
Non, mais gars yi dañuy raxas seen loxo balaa ñuy lekk, même bu gars yi avant lekk, ñoom gars yi Sénégal am ñoo xam ne dañuy raxas seen loxo, dañuy raxas seen loxo bu baax a baax a baax. Même bu nekk dañ koy bokk, mais dañuy raxas loxo bu gaaw bu baax, tu vois. Doudou ma rey waa yow.
Mais
Ñànk tag yu mel ni.
Saraxu vendredi billaay moom la togg, mi ngi nii, xaar ma wala.
Ma non, jaru ko. Somi la.
Nii laa ko bàyyi moom nii nii, xoolal ñàkk bi Cheikh nii.
Non. Oh.
Ma ne ko defal ma ñànkatang, defal ma si waay yow. Maa ngi ñëw defar sauce bi gain, mu ñëw fekk mu tool ñànkatang mu dama ko ruus, mère la quoi, mag la, mënu ma ko wax dara. Moom moo tax instant nii Sénégalais amu fi amu fu ma xaaraa ni ay añ, ay ceeb ci yooyu, tu vois.
Mais kon yéen affaire bi métti na de.
Dafa métti sama côté moom, instant yi moom dafa métti Cheikh, wóor na Yàlla, ni ma la wax ni 6 jours ngi nii si gàlle bi déjà bu mu demee léegi nii.
Mais écoute-moi, même bu nekkee da nga ñuy commandé aussi, bu nekkee commande bi aussi day doy waa parfois, il faut gars yi contrôler ko, xool ko tamit bu baax commande yi.
Ba Duudu sànq soow laa si def soow moom laa reeree mi ne soow laa si def ak pot meew ñàkk tàng.
Eh, du ne du Wuy Gamou Sarr ne lii kenn du ko jël sarax sax.
Man soow laa si def ak pot meew, mais dafa neex nag soow pot meew lii kay moom saa waay loolu xam moo tax Seexu du ma yeew sax matin bi nii di ndékki, ndékki dama koy tëb. Yaa ngi doon comprendre dafa ma naan tee bi, gis nga ma naan tee bi fu may waxee nii dama xool sax.
Non. Zita do.
Nga war a xam ne corona bi am na lu mu yàqal, mais yàqal mi ngi ñuy déranger, billaay mi ngi déranger.
Oui, Anta nee na Mbaye yaa ngi wax da ngaa xiif.
Bon.
Eh, kam moo neex yow Yacine, yow nga naan ma yow kam ma si moo yow xam nga sa bopp de.
Mooy la.
Ne Yacine, man ma sa comédien, Mbaye may comédien, man ma comédien de.
Eh, yéen xoolal, duñ nekk fii di direct ñuy waxtaan ak yéen, ngeen nekk fii di nag di profité di wax ay nii, non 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 non, bàyyi lépp xiif ñoo toog fii di wax ak yéen.
Non, man xiif ma de.
Waaw, man moom dama xiif nii Cheikh, yow Cheikh nooy xiif, mënoo xiif. Yow Cheikh mënoo xiif, mënoo asi noonu, barki yonent bi foofu laa ñëwoon jour boobu ay ñaati plat teg à part, mais Cheikh waaye tamit yow kay yaa ngi si jàmm.
Non, Mbaye ma rey waay.
Non, yaa ngi si jàmm. Moo tax may la man damay ñaareel.
Nga ne?
Damay ñaareel man.
Dégg nga ma wax ma nga def ko de balaa ñu ne man la xam nga gars yi neen bul.
Non mais non, am na yu xam ne yow taxaw may ñaareel. Yàlla xam na loolu.
Yacine ngeen ne mbay xamu la waaye man xaw ma la de.
Kii kal?
Yacine.
Yacine mu ne xam nga ko yow waaye man xaw ma ko.
Waaw.
Ah waaw, man xaw ma ne loolu laa gëm de, man xaw ma benn jigéen sénégalaise man.
Yow Momo, wuy Momo, Momo nee na borom aaw wax ñaara du xiif.
Moo ban?
Momo nee na borom aaw wax ñaara, nee na borom aaw wax ñaara du xiif, kon ñu laaj ko ko.
Waaw, munoo xiif yow, foo dem doo xiif.
Ma.
Ah ba doo xiif. Yeah.
Non, maa ngi dee.
Non.
Non yow Momo faale ma la sax, yow da ngay tooñ, da ngay sànni.
Nee na man Cheikh laa gëm, maa la wax li de ñaar.
Daa yéen tooñ. Baax na rek. Non. Anta nee na boo demee YouTube boo jàngee di nga gis nu muy toggee ñàkk tàng.
Kan Anta ba?
Wuy Papis. Nee na ngeen tëddi.
Papis, man tëdduma, entraîné wu ma suba, damaa xuloo coach bi. Maa ngi sama kër. Dama dégg man xam nga man faalewu ma la Papis. Voilà, yow man nekkal si jàmm rek.
Maa ngi dee. May ma rey waay. Nee na ma xuloo coach bi.
Maa ngi fan, maa ngi nii Belgique, maa ngi nii Bruges, maa ngi nii Bruges sama kër. Vraiment macha Allah, maa ngi si jàmm. Yéen ñaanal leen ma jàmm rek, yéen tam ngeen nekk si jàmm. Ah man maa ngi fii Bruges, waaw. Man ama sans intérêt de, su ma neexee léegi léegi jël vol dem Italie wala Sénégal.
Non, Sabali dégg olof de. Sabali Dégg olof.
Waaw. Maa la wax lii, Belgique ay raciste lañ ñu noonu.
Gars yi bàyyi nga ñu bindi, da ngay bindi, du bàyyi nga ñu bindi, bàyyi leen waxu aawa ñaar, bàyyi nga ñu bindi bu leen ma dugal.
Papis, Papis, yow quarantaine nga nekk, bi nga nekk quarantaine dafa yàgg Papis. Te nga ma bàyyi.